Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax, moom mi nga xamante ne du dañ ñu defal ay xéwal ak tawféex, waaye di julli ci buntu yërmandeem alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni comme niñ ko baaxoo rek, at mu jot lu mu néew néew dina taxawal ñaari waxtaan yoo xamante ne dañ ko jagleel ci bés bi. Mu mel ni bu njëkk bi wéy na, mu di waxtaane ci jëmm ji nga xamante ne moom lañ ko jagleel ren, mu di Cheikh Mourtada Mbacké, nga xamante ne mooy jàmbaari islam boo xamante ne kenn nattabli ko ci réew mi ak ci àdduna bi yëpp. Waaye ci kaw loolu tamit, at mu jot day yàlla ñu xool la nga xamante ne yàlla na ci jamono yi ñu waxtaane ko. Mu mel ni li nga xamante ne moom waa commission culturelle tànnoon ren, mu jëm ci diggante Sëñ Touba ak Alquranul Karim, ni nga xamante ne moom la ko sëñ bi jàppe woon ak nan la ko daan dundee jamonoom, ak ñun jamono fii nga xam ne fii la jamono toll, ni nga xam ne moom la mbokki taalibe bi jàppe alquran. Mu nekk waxtaan wu am solo te yaatu lool, nekk loo xam ne ñëw na ci jataayam, ñëw na ci jamonoom, ndaxte bare na sax xëj na bu lu génn ci Sëñ Tuubaa ak alxuraan, waaye li nga xam moom la jamono ji ni ñu jàppee alxuraan ak ni ñu koy ŋàññee ak ñi nga xam ne ñu ngi ko ci askanale, ak it ni nga xam ne moom la ko jëmm ji nga xam ne moom la ko suñu borom jaaraloon wàcce ko ci moom, mu di Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ni nga xam ne moom lañ ko jàppe. Mu mel ni jamono day dem ba nit ñi pas-pas yi ak li nga xam ne moo tënkoon jullit ñi dañ koy xaw a doy dal, rawatina alxuraan bi nga xamante ne moom mooy suñu référence. Kon nag da nga xamante ne sëñ bi fekkoon na ko ci ay jamono yoo xamante ne lu doy waar ñu ko jàppee, mu ñëw ko yëkkatiwaat ko. Léegi nag jamono fan la toll ak nan la ko nit mbokki taalibe jàppe ak nan la ko Sëñ Tuubaa doon dundee. Waaye njëkk ñu jox kilifa bi, dañuy sàkku rek ci ndigal a jëwriñ, képp ka nga xamante yaa ngi woon ci biti rek nga daal dugg ci baas bi, ndax loolu mooy li am solo. Moom lañ waxoon ci ngoon gi, mu di ñu xam ne waxtaan ni dara ëpp ko njëriñ ci jataay. Dëgg la, cant moom li ko tënk mooy jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde, comme ni ko sëñ Saliou doon fàttali ci màggal. Waaye kenn ku ne xam na li am solo ci jataay yu mel nii mooy kenn ku ne fexe ba balaa ngaa dellu si déwén nga am yóbbal boo xam ne moo la fay téye. Waaye yóbbal gën te kawe ñu wax la loo xamante ne moo lay jariñ fii ak fañ jëm. Ba tax na képp ka nga xamante yaa ngi yoroon commission wala nga liggéey liggéey ba oyof, lii ndigal mooy nga dugg ci baas bi. Dañ koy ñaan, di ko sàkku, di ko dagaan ngir jëm Yàlla, jëmi Sëñ Tuubaa, fu waaye mën a nekk rek di dégg ci kàddu nga dugg ci baas bi. Te bés boo ko defee, Yàlla na nga dajeeg tawfeexu Sëñ Tuubaa. Ñu ngi koy sàkku ci mbokki taalibe bi yëpp, mooy ndigal a jëwriñ, te murit amul leen lu dul jafe ndigal. Kon yaakaar naa ñu ngi guddal sax, waaye ñu ngi ci tuub bu baax. Kon dañuy def rek jox sëñ El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi, nga xamante ne dafa jóge ci conférence, waaye Yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa tax mu jaayantewaat ñëw mottale kóllëre bi. Kon duñ guddal, dañ koy jox, di ko dalal, di ko wax bismillah. Xam naa ci biir dina présenté boppam, leeral moom li nga xamante ne moom mooy jaar-jaaram njëkk muy dugg ci waxtaan wi. Kon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإسلام وإيمان وإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا خادم خير المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen sama mbokk jullit yi, mbokk taalibe yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, ca mooy jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla na ko def ci yéen.
Bu ko defee, ginnaaw loolu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Xam naa li mbokk mi sàkku ci ñun, bu dee càkkutéef, man dajee def dara muy man maay kan ak xëy na lenn ci samay jaar-jaar wala samay yëngu-yëngu. Man ndongal daara laa lu xeebu lu ñuy wax Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi. Alxaaji Fadlu Njaay laa tudd, sama baay ñu tudde ko Sëriñ Fadilu, moom it ñu gën koo xam ci Cheikh Ndindi. Di doomi Tuuba, juddoo Tuuba, jànge Alquran Tuuba ci jaar-jaar ba ñaan ba su borom dogal ñu bind ci sunu loxo ñetti kaamil. Tuuba yi lañu jànge xam-xam, fa lañu jànge ci daara ya ak majalis ya, fa lañu jànge xam-xam ba li ñu xam ni woo bari foofa lañ ko jànge. Musuñoo génn ci mennum réew jànge fa, musuñoo toog ci banc yi di jàng, du ñaari xeetu njàng yépp, du école arabe, du école français. Bi ñu noppee ci alxuraan ji, suñu yëngu-yëngu mooy jàngale alxuraan. Sëriñ daara mooy suñu titre bi gën a rëy, li ñu gën a sagoo gën koo titre mooy sëriñ daara. Sëriñ daara, ab sëriñ daara la, avec toute fierté la, bëgg ci lool ci sëriñ daara gi ma Yàlla xéewale. Di yëngu it ci njàngaleem xam-xam, yor ca Tuubaa daara alxuraan ju xale yi, daara internat yu ñuy mokkale, mooy suñu mébét ci Yàlla ngi ci defal xéewal, ak école franco arabe boo xam ne ñi ngi ko jagleel ñi mokkal alxuraan, ñu fay def 3 at am certificat ci français ak ci arabe. Loolu mooy li ñu yëngu ci fànn googu. Daara ji des ci yëngu ci jàngale xam-xam, majalis bi ñu jàngee, ñu ci yëngoo ci fànn gi, di ci yëngu it, di yëngu it ci wàllu ñoo ñuy sol, ndax ginnaaw xëy na mu am koo xam te dana àgg ci te nit ñi di ko sàkku. Ñooñu nga xam ne bu léeg-léeg bu ngoonee wala jant so ñuy sol ay yére yu weex, ñu takk ay ceinture ci seen ndigg. Léeg-léeg ceinture ja mën naa weex, mën naa bleu, mën naa marron, mën naa ñuul. Loolu it ña nga cay nam na bi 92 ba léegi ñoo ngi ci, ñoo ngi suñu quatrième dan. Yàlla dogal na it formé nañ ay premier dan ak deuxième dan suñu loxo. Di yëngu kon ci fànn boobu rek. Di ab gëstukat yi buy jéem di gëstu màggal Kazu Rajab gii rek, am na téere bu ñu génne woon ci méthode pédagogique yi ñuy jàngale xale ba mu bëggal boppam njàng mi, li koy motiver nekk ci moom, nekk ci damiram ak yëg-yëgam, waaye des ko fitnaal. Am na yeneen yoo xam ne defoon nañ ko ci jamono Serigne Saliou, mu joxoon ndigal ñu mool ko l'an 2000. Am na yeneen yu ñu nekk yoo xam ne ñoo nga cay nam na bi di ko jéem, doonte génnagul, moolaguñ ko. Xataa sax ci làmmiñ woowu jugee càmmoñ jëm ndeyjoor, def nañ ci ab téere boo xam ne sunu xalaati bopp la, muy ci làmmiñu anglais, How to Learn English in the Daara, nan la ñuy jànge anglais ci daara yi, contextualiser ko ci, fexe ba islamiser ko, dialogue bi nekk nga amee ci xam-xamu diine, en même temps contexte sa réew mi ngay dund nga xamaale ko ci, xam say barab. Loolu it nam na bi dañ ci ba def ci numéro 1 bi, di ñaan Yàlla mu màgg jëm kanam. Ci tënk bu gàtt daal, loolu mooy kooku mooy ndongo li bëgg a waxtaan ak yéen. Tomb bi nga xam ne it moom la ñu sàkku ñu waxtaanee ko, mbokk yi wax ñu ko, ginnaaw bu ñu jégloo ci melokaanu kàddu gi. Yàlla dogal na Ndakaaru lañ jóge nii, ak conférence bu ñu fa def diggante 17 heures ba 19 heures bi ñu jullee tamit ba noppi doo ko départ ngir jëm si fii. Kon melokaanu kàddu gi ñu ngi koy jël bu baax. Tomb bu yitteel la, tomb bu am solo la, muy Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu ak alquranul karim. Sëriñ bi nan la jàppe woon alquran, fan la fekkoon alquran, fan la ko yóbbu, fan la tegoon alquran. Léegi ñun nag dama koy faral di wax, wax jotaay bi ma jógee wax naa ko fa, nee naa bu ñu waxee ci sëriñ bi ba noppi, léegi dañoo war a laaj suñu bopp ñun nag, ginnaaw nee nañ mooy suñu jëwriñ, moom lañ topp ci moom, war nañuy jéem a xeeñ ci mbooram te bañ a jaar suñu njaaru bopp. Li ñu njëkk xam ne mooy alquran, mbokk yi, mooy téere borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ne moom la wàcce woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaarale woon ko ci Sayyidina Jibril, muy ndawam alayhi salaatu wasalaam. Mu nekk téere boo xam ne mi ngi tàmbalee suratul Fatiha, jeexe suratul Naas, nekk 114 saar. Nekk téere boo xam ne défi la woon ci arab yi, ndax ni ñu jekkoo woon luga arab yi, làmmiñu arab, ni ñu ko daan rafetale, ni ñu amee woon balaaxa, alquran ñëw dëkk leen. Yàlla wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir muy al mu'jizatul kubra al xaalida ila qiyaami saa, muy kiimaan ak njombule googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ba àdduna tukki, ak njombule lay doon. Kenn ku mën a indi lu mel ni alquran amul. Borom bi subhanahu wa taala ci arab yeeg seenu dégg arab, seenu jekk ko, seenu man ko, tax na ñu daan wax ne in hada illa asatirul awwalin, lii daal nekkul lu dul téere gaa yu jëkk ya. Loolu xam-xam weddi leen, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngul, boo ko biir doon turam du ko xam. Loolu la tax Yàlla def ko moo ko xam, ndax bu jàngoon téere yi, bu nee lii téere yu jëkk yaa, kenn du ko mën a wet, waaye jàngul dara. Borom bi subhanahu wa taala ne leen ginnaaw comme téere yu njëkk yaa ay pexe ko indi, bu ngeen mënee indi lu mel ni alquran, indi leen bi hadithin misli, lu toll ne alquran yépp bu ngeen ko mënee indi, indi leen ko. Ba ci yàgg mu leen bi ashri suwar, ku mën a indi 10 saar yu alquran, ku ko ci mën a indi na ko indi. Ba ci yàgg mu leen bi suuratin min misli, ku mën a indi wenn saar rek, suuratul asr li muy gàtt gàtt, ku ko mën a indi mu am guu bi suuratul asr am, am balaaxa bi mu am, am leer gi mu am, na ko indi. Ba ci yàgg borom bi ne leen qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hada al quran laa ya'tuuna bi mithlihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Borom bi ne yéen, maa ngi leen xamal ne yéen arab yi, nit ñi jinne yi, seen kóor yi ponkali borom xam-xam yi, buñ daje woon bëgg indi lu mel ne ci alquranul karim, du ngeen ko mën a indi ba mukk. Moo tax sunu sang ba Sëriñ Tuubaa waxoon ne wa huwa alkitaabu alladi qad ajaza albulaqa wa kalla an mithlihi man yarifu alqalama. Sëriñ Tuubaa ne téere borom bii de mooy téere boo xam ne wedem loona ku mas a jot làmmiñ, wedem loona kuy sot xalima, munoo indi lu mel ni ci alquranul karim. Wa kalla an mithlihi man yarifu alqalama. Mu nekk kiimaan, ndax borom bi subhaanahu wa taala bu yónni ab yonent ci aw xeet, faw mu am lu mu leen jommale. Mën na say jël ñaari yonent jox leen ci misaal. Yonent Yàlla Muusa, bi ko Yàlla yónni ci Firawna, bi ko Yàlla yónni ci Firawna, booba xeet Firawna ñoom li ko wër lépp ay njabar lañ yoo xam ne jéggi leen dayoo ci mën a njabar. Ngir Yàlla convaincre leen, faw mu indi lu leen mën a jommal, def loo leen luñ def luñ mënul. Mu yabal Muusa, jël yat bi mu yoroon, mu feeñal ci kiimaan ga, examiner ko it, natt ko lu jiitu muy agsi ci Firawna, Yàlla dana ko: lan moo nekk sa loxo? Maa fi yaminika ya Muusa? Qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maarib uxra. Ba mu waxee ba noppi, Yàlla ne ko: alqiha, sànni ko. Fa alqaaha fa ida hiya hayyatun tasaa. Yàlla ne ko: sànnil yar bi. Mu sànni ko, mu nekk jaan. Aha, Moussa daw tiit. Yàlla ne ko: laa taqaf innaka min al aminin. Bul rët, bul tiit, dañ laa sécuriser, yow am nga sécurité bu doy. Loo xam ne dañuy wax ne bu doonoon Yàlla daf koo nattoo ci kanam Firawna, Moussa bu nekkoon ba àgg ci géew ba sànni ya doo nekk jaan, bu dawee affaire bi du am xorom. Moo tax Yàlla natt ko ca àll ba, ba mu xam ne mu ne ko jàppaat ko, mu jàppaat ko, mu nekkaat aw yet. Mu ne ko mbir maa ñoom. Ba mu ñëwee, ci misaal bu gàtt, Firawna dajale ay góor yi njabarkatam ba noppi, ne leen: léegi damaa bëgg a dajeeg Moussa, wax leen li ko naqari ci Moussa lépp. Ñu ne ko: waaw yow Firawna, bu ñu gañee Moussa lan la ñuy am? Bu ñu gañee Moussa lan la ñuy am? Inna lanaa la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Ndax bu ñu gañee Moussa danañ am ak pay? Mu ne waaw. Qaala naam innakum idan la min al-muqarrabin. Bu ngeen ko gañee da ngeen bokk ci ñi ma jege, da ngeen bokk ci ñi ma jege. Jege buur cu tiitar la, jege buur ndam la, jege buur pouvoir la ci ñenn ñi. Ba mu des nag sunu waajal wa qaalu liyarkan li abwaabi salaatini tahus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri l ilmi wa diini. Dem ba leen di wax ne ana ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini. Ñu ne kon da nga am problème. Ne in kuntu daa xasanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla rai wa shiini. Ñaar doo nga fi am, looy ragal ak looy xëcc te man lu ma ci dal am naa ko may waxal kurul buur àdduna yi. Kon ñu xam ne jege buur am na njariñ. Moo tax Firawna leen da ngeen ma jege. Ci tënk bu gàtt, keroog ba ñu dajee seen ndaje ba, seen yoor yoor ga, jabari Firawna yëpp sànni seen yat ya mu nekk jaan. Moussa sànni aw yatam mu doon jaan, lekk jaan yépp, mu jëlaat yatam. Waaye ngëm Yàlla bu nekk ci ab xol, bu tàbbee ci xol du caaxaan. Ñoom jabari Firawna yooyee, keroog ba leen ngëm Yàlla tàbbee fa saase rek, sur place rek la ñu mel ne du woon ñoom. Daldi at inna amanna bi rabbi Haaruna wa Musa. Qaala amantum lahu qabla an aadana lakum innahu la kabirukum alladi allamakum sihra fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaaf wa la usallibannakum fi jutuuri naxl wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu adaban wa abqa. Ñu ne ñun de gëm nañ boroomu Moussa ak Haroun. Firawna tàmbali di leen terroriser, na leen ñeme ngeen a gëm te joxuma leen ci ndigal. Tey ngeen xam ba xam maag Yàlla ji ngeen gëm tey ku ci dàq mbugal. Danaa dagg di seen loxo yi, dagg di seen tànk yi, wekk leen ci dàtti tàndarma yi. Luñ ko wax: faqdi ma anta qaad, loo neex defal, innama taqdi haadihi al-hayaat dunya, li ngay def fii la yem. Waaye ñun gëm nañ boroomu Moussa ngir mu jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ci tënk bu gàtt, ñooñ Firawna li ñu amoon mooy njabar. Am na lu ñëw leen jommal loo xam ne njabar moom. Isa alayhi salaam wàllu médecine la fekkoon aw xeetam ñu avancé ci façon bu yéeme. Bi mu ñëwee, Yàlla jox ko loo xam ne médecine mënu ko, du moderne, du traditionnel. Mooy lan? Mooy ku gumba mu laal ko mu xool, ku tëx mu laal ko mu dégg, ku muuma mu laal ko muy wax. Weesu na foofu, waaye wa uhyil mawta bi idni rabbi, dem ba ku dee mu dekkal ko. Loolu médecine, avancement médecine àggagul foofu. Kon loolu leen jommale. Yonent salaam ne alxuraan ji la jommale arab yëpp, ndax ñoom loolu lañ daan jongantee. Liñ daan jongantee mooy arab yu rafet, neexe arab moo nekkoon seen yitte, moo nekkoon seen mbir. Téere boobu nag, mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la daan nooy la xol yi.
Nattuwaayu ab julit la ngir ñu xam ba xam gëm na Yàlla wala déet. Ab julit ak ngëm Yàllaam bokk na ci nattuwaay ñuy jàng Alquran ci sa wet.